Salaamaaleykum.
Noo def, soxna si?
Jàmm rek kay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Ay, ci yow rek la ñuy déglu.
Allo.
Allo, man yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man dama bëggoon participer tuuti rek. Waaye xam naa ni damay leb tur bi.
Ayca.
Parce que li ngeen di wax man daf ma dal. Waaw, ndax man itam maa ngi nekkoon ca Ndakaaru Njaay foofu.
Ndeysaan.
Waaw, man tamit ma am koo xam ne dama bëggante woon ak moom. Dañu bëggante, mu bëgg ma takk, suñu waa kër yi bañ. Bañu bañee nag diggante bi Yàlla def ma ëmb. Léegi ba ma ëmbee nag, ñu ne dañ may may ki nga xamante ne dafa ameloon sam papa xaalis bu dul jeex, ay millions yi millions yi millions. Man sama yaay gaañu na, waaye ba ma ko waxee sam bàjjan ne ko dama ëmb, mu ne ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Ba noonu lañ ma mayee ma ñëw sëy, ndax nekkuma nii sax Sénégal. Ba ma ñëwee sëy, xamal naa sama bàjjen ni ko biir bii ma biir kii moomu ko de, kama nekkaloo na ko moom, mu ne yoonam nekku ci. Waaw, noonu laa mujjee nag ànd ak waa ji ba moom dafa foog ne sax moo jur sama taaw te fekk juru ko.
Te ba tey nii xamu ci dara?
Ah?
Ba tey nii xamul ni juru ko?
Xamul ne juru ko. Waa ji ma nekkaloon tamit ca Dakar Mermoz xamul ne moom moo jur xale bi, mais sama bàjjen xam na ko, man xam naa ko, ñun ñaar rek a ko xam.
Xale bi am na ñaata at?
Xale bi fu mu nekk nii am na 22 ans.
Mi ngi ci 22 ans.
Te gis nga benn doom boobu rek la ma Yàlla may ak waa ji.
Oh.
Waaye sama bàjjen waxu ci dara. Loolu daal mi ma jàpp ba dama toog léegi di seetaan rek.
Boobu xale nga?
Ma woote.
Merci beaucoup.
Boobu xale nga?
Boobu xale laa, boobu maa ngi am presque ay 18 ans yi sax matagul.
Nga gis ma.
Waaye konte amel na sam papa ay millions ak xaalis rek ñu buux ma ko.
Dañ laa fayee bor.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf, doy na, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Dama sow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mooy li ma doon wax sànq rek, parfois di nga xam fait bi, mais cause bi nga dul Mu ngi nii, gis nga yaay, des fois famille ñoo ci jouer rôle boo xam ne yow doo xam.
xam. Wallaay dëgg la.
Xam nga kii bàjj na ma ko lor.
Waaw, bàjjen na ma ko lor, waaye xam nga, gis nga lii mu wax ni ci conscience am. Yàgg yàgg dana ma sa feeñ. Yàgg yàgg.
Am na 20 at ak nangam.
Dana ma sa feeñ. Mais nit dem na ba am 30 ans doog a xam exactement kan mooy sama papa. Nañ ma ko wax.
Ndeysaan.
Loolu am na.
Yal na la Yàlla suturaal.
Gis nga, yal na Yàlla dooli sutura.